Pour que sàkku barke, comme na ko Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam defe woon 11 septembre 1887, mu bàyyi ko Yoof, jaar ci àll bi. Booba oto amul, dara amul, mu dox ak ay jëmmam ja pour tàggat ay cëram, parce que loolu mën nañ fa jàngee lu bari. Moo di diine dafa soxla physique, dafa soxla moral, dafa soxla tout. Yaram bi dafa war a def li mu war a def, âme bi def li mu war a def. Su ko defee nga mën a nekk nit ku parfait, nit ku complet. Looloo tax yoon prophète day jàngale, parce que éducateur la. Moo tax mu bàyyi ko dëkk bu tedd ba di Yoof, ànd ak saabaam ya, ndax lu baax day yokku. Parce que bi ñeent la àndal ak moom, muy ñuy cinq personnes, ñu bàyyi ko dëkk bu tedd ba di Yoof, muy dëkku Seydina Limaamu alayhi salaam, 11 septembre 1887, ñëw fii ci ngejj gi ci Malika. Ngejj nag, bu ñu ko waxee, arbre la, garab la boo xam ne daf fi saxoon. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu gàddaayee Màkka dem xaar Medinatul Munawwar, ci xaaru Hiraa la nekkoon ak Ababacar Sadiq. Kon nag wolof nee na lu bokk nuroo, ndax dane maay démb, maay tey. Comme dane maay démb, maay tey nag, faw faw jëf yi nuroo. Moo tax la yonent bi defoon démb, moom da koy def fii bu ñëwee fii ci sowu bi, bu feeñee fii ci sowu bi. Kon alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xam ne ñun bokk nañu ci ñi jaayante ak moom, ne ko nangu nañu li la Yàlla yónni, te fas yéene nañoo pratiquer nag, parce que nangu rek kese wóorul, mais nag da nga koy jëfe, mooy ci say cër ak ci sa ruux nga accepté ne Seydina Limaamu Yàllaa ko yónni. Message bi nga déglu ko, soo ko dégloo nga pratiquer ko. Waaye gëm naa rek te doo jëfe amul sens. Moo tax nag ñu ne la mu defoon démb, bu Seydina Limaamu ñëwee defaat ko fii ci sowu bi, ñun taalibe yi jaayante dinañu fexe ba loolu ñu doxe ci doxin bi nga xam ne moo war a am, mooy ñu nangu ko ci suñu ruu, mais nag suñu yaram yëg ko ci comportement. Ñu defar suñu comportement, fexe ba nekk jullit yu sawar. Jullit dafa war a sawar. Bu sawaree dina mën a julli, dina mën a jaamu Yàlla, dina mën a xëy dem bureau ba liggéey. Bu dee journaliste la, dina mën a dem def ay li mu war a jëli, mu jëli ko ci ay information yoo xam ne yu juste lay doon, yu vrai lay doon. Waaye du jël info fu mu dem rek jël di yóbbu. Fii ngeen na ñëw nag, li ngeen fi jël lu dëggu la, lu wér la, ndax loo xam ne bi ko boroom di wax, booba tubaab yee fi ne, booba tubaab yi ñoo nekk ci réew mi, colon yi ñoo fi nekk. Kon nag dëgg la, am na 100 at yu teg. Booba 1887, xam ngeen ne boobu moomuñu suñu bopp, boobu ay tubaab ñoo fi nekk. Ay gouverneur bi nekkoon Dakar mu ngi tudd Cléré, moo doon gouverneur u Dakar. Bellevar mooy commissaire de police bu nekkoon Tëngéej. Ñooñu ñoo fi nekkoon gouverner Sénégal. Léegi nag moom bokk na ci ñi nga xam ne nit Yàlla yi ñëw libéré jullit ñi, libéré réew mi, pour que nit ñi bañ a dund ci ay appartenance, bu bañ a dund ci maa gën, maa ëpp xam-xam, maa ëpp alal, fii laa bokk. Moom bi mu ñëwee dane kaay leen nu bokk laa ilaha illallah, ñu jaamu Yàlla te nangoo pratiquer nag. Kon nag Seydina Mandione, nu ngi koy gërëm, moo fi teewal communauté Layène bi yëpp. Ñu ngi siyaar xalifa bi, di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk wéram ak rakkam yi nga xam ne Seydi Mouhamadul Amin ak rakkam yi mu àndal yëpp ci liggéey bi. Ndax xam ngeen ne communauté yanu ko yombul, waaye lii ñuy def yëpp ci ndigalam lañ koy def. Seydina Mandione nag moo fi suñu kilifa, di suñu mag, jiite mbooloo mi. Nu ngi koy ñaanal, di ko gërëm ci teewaayam. Waaye ñu gërëm nag club randonnée bi nga xam ne nii at mu nekk ñoo nuy ñemeloo ba ñu mën a dox ay kilomètres. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, parce que yéen a ñuy jàngal nu ñuy defaree yaram ba yaram bi mën a nekk yaram bu mucc ayib. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al axlu salim fil jismi salim. Nee na koor bu baax mu ngi ne ruugu baax mooy nekk ci biir. Nee na su ruugi wérul rek, ruugi jaamuwul boroomam rek, koor bi du mën a def li mu war a def. Mais su nit ki jaamoo boroomam, léegi nag ya day am comportement boo xam ne ku ko gis xam ne kii nit ku nite la, al insaanu kaamil la. Xam nga nit dina juddu rek nekk nit, mais pour nga nite nag faw nga reconnaître Yàlla, nga nangu ne Yàlla moo la sàkk, moo la bind, doo ko bokkaale ak dara. Boo jógee ci loolu nag, nga fexe ba xam li ngay lekk, parce que nag li ngay lekk, boo bëggee wér da ngay xam li ngay lekk, parce que kenn ku ci ne say organisme am na lu mu bëgg, am na lu mu bañ, parce que loolu jarul ngay dem ci docteur. Waaye nag bu dee ku sant yenn sant yi moom, lu ñu la jox rek nga jàllale.
Parce que li ëpp solo mooy nit ki xam ne lii bu ko lekkee dana ko jig, waaye loo romb ramassé ko, kooku du jullit. Jullit day seet li baax ci moom mu di ko consommer, li baaxul mu teg ko. Su ko defee di nga dimbali sa bopp, di nga dimbali docteur yi li nga xam ne ni ñoo lay seet. Kon ndax defe naa docteur yi def nañu tey seen ay consultation fii, jël nañu tension yi, jël nañu diabète yeeg yooyu yëpp jël nañ ko. Loolu yëpp dafa bokk ci mission bi. Ñu ngi gërëm ñi ko yor. Bu ñu gërëmee ñooñu itam, ñu ngi gërëm Croix Rouge. Croix Rouge itam vraiment at mu nekk ñoo ñoom ñooy bokk pèlerinage bi. Di gërëm média yi fi teew yëpp, vraiment duñ leen mën a lim ñoom ñëpp, waaye ku fi teew rek ñoo yéen ñoo bokk liggéey bi. Donc ñu commencé nañ ko tey nag, nañu ko teeral ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu fexe ba ku ne ci yéen soo fi jógee nga yëg ne sa média yokku na, la nga ca soxla woon am nga ko. Loolu la ñuy ñaan ci barke barab bi, di ko ñaan ci barke sëriñ bi Seydina Mandione mi nga xam ne moo fi toog. Bëgg nañu daal ku fi jóge su déwénee yaa fiy jiitu. Bu leen toog nag naan invité wuñ ma, parce que ñëpp a ko bokk. Seydina Limaamu li mu wootee lu universel la, maanaam du tarixa, parce que messager la, Yàlla moo ko yónni ne ko wool ma nit ak jinne. Kon nag ku nekk doomu aadama rek bokk nga ci. Li ma koy leerale nag du tarixa. Kon kenn ku nekk da nga ciy gis sa wàll, da nga cee bara war a bay sa waar. Loolu la sëriñ bi wax ne nañ leen ko gën a fàttali. Ku ne daal lépp loo xam ne war na la ci, na nga ko taxawee ni nga ko war a taxawee, te kenn bañ laa xatal wala kenn bañ du xatal, parce que nit ki tam li mu jàng moo ko mën a doxal. Mais du ma nekk sëriñ nag ñëw fekk ki nga xam ne dafa jàng mais nekk journaliste, ma ñëw di ko tett ci ay mbiram. Loolu daal ñu ngi leen ci kii. Defe naa ñi may gërëm ñoon doy na. Commissaire police koy gërëm, parce que vraiment sécurité lu amul sécurité baaxul, parce que bala ngaa mën a jaamu Yàlla faw nga am ñu taxaw di la aar, di la wattu. Kon nag commissaire Malika ñu ngi koy gërëm ak ñi mu àndal ñëpp ci sécurité bi. Di gërëm nag sympathisants yi, képp koo xam ne jàpp nga ci marche bi, ñu ngi lay gërëm di lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla faj sa xaajo. Ah, nu ngi gërëm nag commission bi nga xam ne ñoo initié marche bi. Ifra wax na ci seen tur léegi, bokk ci secrétaire commission bi, bokk ci secrétaire commission bi, wax na ci, moo ubbi bi ñëwee fi tam moo ubbi waat. Ñu ngi leen di gërëm ci turu sëriñ bi, di leen sant, di ñaan Yàlla nañu Yàlla def ñu àggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa kàddu yu gàtt rek laa ci sànni, ndax Mamour wax na l'essentiel, gërëm na yëpp ñi ma war a gërëm. Donc li ma dese rek mooy ma ne ko li ma dese rek mooy sant ñëpp, gërëm ñëpp ñi nga xam te ni que ni àndoon nañu ak nun dox dox bi ba egsi fii tey jii. L'historique it Mamour wax na ko, li tax nu initier marche bi wax na ko. Loolu yëpp dafa am solo, dafa bokk it ci programme Ngejje gi. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla mi nga xam te ni que ni moo ñu fi dajale woon daaw, Yàlla moomu ñu ngi koy ñaan ba ñu dugg ci xew-xew bi ci jàmm, ba génn ci jàmm, te mu sàmm nu ba ñu daj déwén. Gis nañu ñëpp nag. Li may tëje rek mooy xam ngeen ni que ni Ngejje gi c'est un événement important boo xam ni que ni nécessité na ay moyens yu bari. Xam ngeen aussi ni que ni def nañu ci ay daje yu bari ak les autorités déconcentrées de l'État. Gisoon ngeen ni defoon nañu CDD, gisoon ngeen aussi defoon nañu CRD. Yooyu yëpp nag bi ñu ko defee, tënkoon nañu li nga xam te ni que ni moom la ñu soxla woon ci xew-xew bi. Déglu woon nañu it ñëpp ñi nga xam te ni que ni ñoo ci waroon a intervenir. Ma waxoon na ni que am nañu ci yaakaar, ndax li ñu fi dégg keroog, am na yaakaar ne su ko ñëpp defee, yëf yi dana mucc ayib. Waaye it waxoon naa ni que ni problème bi ñu am Te daan ko am saa su ne mooy Ageroute. Gis ngeen tey bi ñuy dugg si Ngadiagui, presque kenn xamul fooy jaar, kenn amul fi jaar. Événement boo xam te ni que ni on est à moins d'une semaine de l'événement, ñu am ay difficultés d'accès. Loolu, les autorités, maa ngi leen koy yóbbante ñu taxaw ci ba nga xam te ni que ni bu bés baa lépp dina mën a fluide, lépp dana mën a jaar ci yoon, parce que li ma gis tey jii moom, su mbooloo mi ñëwee bés baa dana compliqué lool. Te it waxoon nañu ko, état bi it waxoon nañu li ñu ci nisër, waaye ba tey jii gis nañu que ni yëf yi barul, te ragal naa ni que ni dinañu dem ba bés ba lu bari dana manqué. Kon nag ñu ngi leen di alerter pour ñu xam ni que ni des na. Li des nag war nañ ci taxaw ak nu mu gën gaawe. Ñi ci des it, gis nañu ku ci nekk yaa ngi def li nga war a def. Kon duñu leen lim, waaye daal bëgg nañu kenn ku ci nekk la nga waxoon ca réunion ba nga taxaw ci ba mu mat sëkk, ba nga xam te ni que événement bi dina mën a mucc ayib. Ñu ngi gërëm dëkk bi nag yëpp. Gis nañu mobilisation bi, mais wax naa ni que ni des na, xañ na c'est un manque de communication, waaye incha Allah dinañ ci taxaw ba ëllëg déwén. Ñëpp ñi nga xam te ni que ni il tourne autour de la zone, tous les clubs de randonnée yi nga xam te ni ñoo nekk dans la zone, ñu mën leen a impliqué ci événement bi, nga xam ne dafa am un cachet bu am solo, ndax ñëpp ñi nga xam te ni ñu ngi ci zone bi, date bi c'est une date fixe, c'est une date historique boo xam te ni war nañ ko mën a ñoom ñëpp def ci seeni programme, nga xam te ni que ni ce jour là bu ñëwee, club yëpp yi nekk ci département bi dinañ mën a daje au niveau de Malika, ñu def une randonnée boo xam te ni que ni bu populaire lay doon. Kon c'est un message que je lance à Marc. Bëgg naa ñu transmettre message bi à tous les clubs de randonnée du département, ba nga xam te ni que ni dina am un cachet populaire. Nu ngi gërëm nag la presse. Wax naa ko sànq ce matin, wax naa leen ne que ni yéen, on a toujours compté sur vous, parce que yéen ñuy relayer l'événement ba fu mu war a àgg ñu àgg. Kon nag confiance boobu ñu amoon ci yéen, ñu ngi koy renouveler, di ñaan Yàlla nu dox ba àgg ci bés ba ak jàmm. Lépp lu ñu ci yaakaar, Yàlla defal ñu ko. Lépp lu ñu ci ñaan it, Yàlla nanguñu ko, nanguñu ko. Mamadou wax na, gis nañu Croix Rouge, gis nañu SONAGED, les services de police ak ñëpp ñoo xam te ni que ni jàpp nañ ci événement bi. Les autorités sanitaires aussi, ñoom it ils étaient de la partie. Kon ñoom ñëpp it ñu ngi leen di gërëm. Ñu ngi gërëm ñëpp daal, di sant ñëpp, di jox rendez-vous nag ñëpp bu ajjuma, ndax tam xarit alxames la. Bu ajjuma ñu daje fi, te bu ñu fiy daje it, ñu daje fi nañ fi daan daje, ñu ñëw fi ci dal, ci yar ak teggin ak li nga xam te ni que ni moom la ñu xamee Laayeen, mooy col gu weex. Loolu it ñu ngi ci insister bu baax, ba nga xam te ni que ni kuy ñëw nga bàyyi xel ci loolu. Di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.